Pierre Simon.
Oui, may jégalu d'abord, maa ngi woon ci ay mbir di nuyu Mamadou Fofana ak ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo fi teew. Pour embrayer un peu sur Ousmane Sonko, yéen a ngi fàttali ko li mu doon wax ay jamono bi étudiants yi amee premier bourse ba ñu war a génn ci mbedd mi di manifester pour di ko laaj. Léegi nag moom moo féete fi solution bi nekk. Lii mooy nattu Yàlla. Donc nit ki looy wax tey, sóoraaleel ëllëg, parce que waxaat ba moo tax. Léegi nag instant bi lan la ciy wax? Yacine, yaa ngi souligner sànq ne conseil des ministres sax waxuñu ci. Et conseil des ministres, le communiqué n'en a parlé que brièvement, et loolu sax du wax, parce que dafa ne juste la communication du ministre de l'Enseignement supérieur par rapport à l'amélioration du paiement des allocations des étudiants. Ban amélioration moo fi am? Amélioration boo xam ne amul sax paiement, ban amélioration moo fi mën a am? Ces étudiants là tey jii, li seen àq moom la ñuy laaj, li seen àq moom la ñuy laaj, et tout le monde est d'accord que c'est une revendication légitime. Mais la solution, mais gouvernement bi na ko lijjanti mu jeex, mu jeex. Et cette tension là dure depuis au moins 2 semaines. Gars yi am nañu solution, amuñu solution, mais nañ ko wax. Biñ nekkee ci biti, mais yii lañ doon ñaawlu. Léegi nag ñoom dañoo tombé nag fi nga xam ne fa ngay toogee war ko solutionner. Donc l'avenir les a rattrapés, l'histoire les a rattrapés. Donc politique boo koy def, xamal noo koy defee, na nekk ci njëkk ak teraanga. Mais ñoom seen conquête du pouvoir yépp ci tuumalaate ak jiiñante lañu ko def. Léegi les faits les rattrapent et crise bi.
Mais lii, est-ce que mës na fi am, lii, crise bu ni mel? Bu ni mel
Bu dee mës na am de, kon géej na, kon géej na de. Yacine, kon géej na, kon géej na de.
Depuis mai 68 ba tey.
Depuis y a eu des crises ci diggante bi, mais demeewul woon nii.
Mai 68 ba
Bi xet bi.
Am na benn waay dem benn vidéo, waa ji nee na le tyran sax, malgré liñ ko doon yàq yëpp, da doon fay suñuy bourse. Moom il parlait de Macky Sall.
De Macky Sall.
Donc autrement dit.
De Macky Sall, et même Macky Sall, les vidéos de Macky Sall ressortent. Moom nee na li mu doon fay ticket restaurant pour université, tey jii wàññi na ko ba.
50 francs la ndekki, 10 dërëm ngay fay.
Étudiants yi actuellement nii, li ñuy fay restaurant moo gën a néew ñun par exemple suñu génération bu ñu doon fay. Donc ça veut dire qu'il y a eu des efforts qui ont été faits, mais soutenabilité situation bi instant bi pour le nouveau régime, ça veut dire que bu ñu ko fayul ba nii, ça présume, peut-être ça ne confirme pas, mais ça présume que xaalis amul ci réew mi, alors que situation bi ñoom ñoo ko war a régler. Nañu wut solution, ñoom ñoo fi nekk, te calmer étudiants yii nga xam ne ñu ngi ci seeni droit, waaw.
Xale yi mer nañ de.
Solution bi ñoom xam nañ ko Te puis Ousmane Sonko, xaw ma ku warul wax, moom Ilimaani jëw, mais moom war na wax. Ku warul wax, moom war na wax ci situation bi, parce que nag boo leen fàttalikoo, moom Ousmane Sonko yàgg na bàyyi xel étudiants yi. Bañ ko fi convoqué woon, coow li moo nekkoon ne doo jaar buntu université, côté université, parce que xam na bu boobaa la mënoon xew peut-être ak étudiants yi ak engouement ak fi ñu ko teg. Ba mu amee ganam bi mu toogee muy Mélenchon la wala.
Mélenchon, le français.
Fu mu ko yóbbu?
Université.
Université. Étudiants yi ñoo ko teerul, tàccul ko, fësal seen mbégte bi ñu am ci moom. Gan nga delluwaat. Bu ñu waxantee dëgg rek, moo fi waxoon bi mu nekkee ci opposition bi, gis ngeen discours bi mu teniroon ci bourse yi. Waa tam ñooñu yaakaar bi ñu am ci moom tey, situation bi nekk nii, ñu bëgg ko noppiwaale ba conseil des ministres ñu naan waxuñu ci, parce que quotidien yi loolu lañ wax. Mais conseil des ministres mooy cuisine bi, cuisine interne, foofu la ñuy waxtaanee problème yëpp, dégager piste de solution, ñu xam ne lii moom mooy solution. Mais bu ñu demee ba noppi si wax fa dëgg neex Yàlla, damay jàpp ne ñii situation bi dépassé nañu leen. Et solution bi ñëpp xam nañ ko, ñëpp xam nañ ne soxlawul lii. Sunu maam bi nga xam ne sax saa waay fekkul woon at yi yëpp, boo ko andi woon sax mu ne la solution bi lii la, parce que mënuma gëm ne ñu ne xaalis amu fi. Yow député bi nga xam ne yaay yokk ci xar mi karaw, yow sa salaire tardewul, sa carburant tardewul, comme ndàmpaay bi ñu lay jox ci wàllum oto bi tardewul, yow as néew li nga xam ne moom la ñuy jox étudiants yi, nga ne nañ ko xoolaat. Bu ñu demee bay xalaat naan gratuité bi, restauration bi, ñoom dañu fàtte ne weccit boobu ñuy jox étudiants yi, bu ñu ci jëndee ticket jeex na. La ñu tiiree ay fascicule sax duñ ko am. Ñenn ñi étudiants yi dañuy dem di taaba taaba, ñoom ngay gis ñu liggéey ci restaurant yi, ñoom ngay gis ñu di jàng en même temps, nga gis leen ñu yor ay saret di jaay gerte, parce que lan am lu ñu dajale pour année scolaire bi te ñu mën a gérer waat seen yenn besoins yi. Loolu ñu leen di jox, bu ñu foog ne koppar bu sakkan la de. Pendant ce temps koppar bu sakkan bi gis nañ ko ay salaires yoo nga xam ne kenn xamul lu mu toll ci dëkk boo xam ne amul dara. Ah, ay DG yu nga xam ne ñoom dañu am seen i salaire, am seen i privilège, ñu jël ci toog ci te kenn du ko wax. Bu ñu solution bi lenn la, fonds yooyu ñuy tudd noonu, ñoom ñu koy bañ a tudd kees yu xaraam yooyu, Nañ ko jël dugal ko fi. Ñoom DG serrer la ceinture la ñu woote, mais nañ dindi seen yenn privilèges yi, bu jaree ñu wàññi seen i salaire, ñu dugal ko ci étudiants yi. Loolu mën na nekk solution.
Xale yi Ñu ngi laajte livre solution bi fan la nekk. Ñoom étudiants yi ñu ngi koy laaj.
Mais Yacine, situation bi bu yemoon Dakar sax mu neex.
Waaw.
Mais yegg na Thiès parce que étudiants yi Thiès démb ñoom ñu ngi gontoo tëgg ay bool, ay cin, ay couteau, fourchette ak assiette, concert de casserole.
Ñuy gàddu ay
Dégg nga sànq, waaw, dégg nga sànq waa université du Sine Saloum ñi nekkee Kaffrine, ñoom tam ñu ngi kaas seeni ay bourse. Ñi nekkee Fatick, def naa am na ñu ma ci woowee démb, ñoom tam ñu ngi kaas. Donc ça veut dire que solution war nañ ko mën a wut et ñii nag ñoo ko moom.
Xam nga Simon, Yacine, rapidement, je crois que comme dañuy dem ci édition spéciale, defe naa dinañ ci ñëwaat largement après. Gis nga, ñoom dañoo fàtte li leen fal. Dafa am adduna, ñoo nekk ci adduna boo xam ne dafa am ay crise yu tara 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 tar.
Ak i étudiants.
Loolu moo favoriser populisme yi tey. C'est-à-dire que ñoom boo gisee ñu mën a ñëw Sénégal, waxuñ fi dara loo xam ne programme la wala lu leer mën a falu rek. Nga xam ne crise bi c'est multiforme. Est-ce que ñoom appréhende nañ crise bi fu mu toll tey ci kii boobu justement? Man lii moo tax ma leen doon tiital depuis daaw ba ren, da nga leen di wax, am na baat ma leen daan wax fii, Ivoirien ñoo ñu koy wax: si on fait pas bla bla, On fait boum boum.
on fait boum.
Xoolal fi ñu ñëwee, fi ñu commencé mooy jéem a ngalaab nit ñi, dafa ne mën ngeen ko. Xam nga bu dama leen koy wax boobu ba tey, toujours may rappeler mai 68, mai 68. Dafa am ay facteurs yoo xam ne nii, yaa ngi dégg sax, ay ingrédients yoo xam ne dafa grave yi xew ci réew mi, duñ ko seetlu. Foofu na wax na ko léegi, ambulant yaa ngi yëngatu, y a pas indexation salaire ak prix yi. Marché bi tey dafa métti. Il faut faire très attention, il faut avoir le sens de la prospective. Def leen ndànk moo gën. Mais xam nga, jaay doole, jaay doole, jaay doole, eh bien ça ne va pas. Du bis bu nekk la bàyyi ji tabaski. Il faut qu'on vous le rappelle, il faut faire de toute urgence des mesures. War na am ay ministres yu ñu dàq tey. Il faut, mais loolu la Senghor bi mu defee mai 60 ba pare, foofu la commencé. Ngeen wàññi la taille du gouvernement, ngeen wàññi taille conseil yi ak chargé de mission yi nga xam ne ñoom ñoo ëpp ay missions yi. Nañu waxante dëgg. Foofu la débat bi nekk fondamentalement.
Chargé de mission sax, bu ñu nee bay recruter, ñu recruter ci étudiants yi.
Non, xaaral ma ñëw rek.
Bu dee chargé de mission rek, mais recruter ci étudiants yi.
Xaaral ma ñëw rek.
Ñoo gën a
Léegi-léegi il faut prendre des mesures, renoncer à des pans des caisses noires, parce que yéen a ngi xeeb loo xam ne nii mën na jéggi dayo de, dañ leen koy wax nag.
Waaw, loolu mooy
Il faut faire très attention.
Maa ngi lire sànq, def naa ma mbay xëy na dina ci ñëw ci à la une de Walf. Que gars yi ñu ngi xool keesu retraité yi pour mën caa coppal, pour financer seen plan de redressement économique.
Ah déet, bàyyi leen paa ak maire yi nag.
Ah mais Aïssata Tall Sall waxoon na leen ko.
Déet.
Taxé fépp, taxé lépp, taxé ñëpp.
Ana eurobond yi, ana eurobond yi?
Maître Aïssata Tall Sall waxoon na leen ko Assemblée nationale.
Ana eurobond yi?
Doy na waar.
Ci diaspora bond yi doon wax, ana mu?
Ah, déggatuñ ci dara de.
Saa waaye daal, boo bëggee dégg dëgg, problème bi problème mu xaalis. Réew mi amul xaalis.
Loolu la.
Mais bu amoon xaalis, nga foog ne
Mais xaalis ba pare tamit ñuy gis yenn dépenses yi ñuy def tamit.
Waaw, mais tamit loolu Ah waa, léegi comme ñoom li ñu jot a am, ñoom loolu la ñuy dundee, ñun ba Waaw, léegi la pas peuple léegi serrez
Ah, xel mënu ko nangu tam nag. Waaye ñun nag.
Dans le secteur de la santé, dégg naa démb am na ñoo xam ne fan yi la ñuy doog a fayeeku, contractuels yi.
Oui, contractuel.
Contractuels yi.
Ñoom Madani si ñu
Waa Sonaged ñoom tam ñu ngi tiit seeni salaire.
Maanaam daal 2026 bi ñu bëri duñu fayeeku.
Ah, situation bi continuer, oui.
situation
Mais ñoom ñoo wax fay, ñoom ñoo wax
Fonctionnaire duñu fayeeku de.
Wala mu tardé.
13e mois moom bu leen ko xalaat.
Non, ñoom ñoo wax fay, ñoom ñoo ko wax. Xam nga fay, ñoom ñoo ko wax, évoqué fay. Fay kay ñëpp xam nañ lan la.
Bon.
Oui.
La ji la.
Yàlla bëri na sutura, Yàlla baax na. Ay ca ñu yëg ci kaw Tribune yéenekaay bi. Gannaaw ba ñu nuyoo ñëpp, jaajëfal leen ci ni ngeen di nekkee au rendez-vous. Ah, Tribune yéenekaay nag dafa ñëw ci la nga xam ne li ñu naan lu ay di jàmbat. Le jàmbat yi nag fi ñu toll nii moo di daara ji kawe ji université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Fanta Siro fasanteeg sikkim moom moo fa xew ci diggante takkader yi ak ñi nga xam ne mooy étudiants yi. La ñuy laaj, xam ngeen ko, moo di seeni bourse. Loolee nag gis nañ situation bi nu mu chaotique. Looloo sabab waa Gëm Sa Bopp, les jàmbaar ni ñu koy defee, daal di réagir, génn seen bataaxal, dëxëñ ci li nga xam ne moom mooy seen xalaat bi ñu am ci situation, mais également dégager ci li nga xam ne moom mooy piste de solution. Xelal la ne la nag dee leen ko gérer nii. Nee nañ lii nga xam ne moom moo xew sa université Cheikh Anta Diop, trahison la. Daanaka nguur gi dafa trahir étudiants yi, trahison bu mag la. Te nag nee na leen wax fa dëgg neex Yàlla, lii nag wax fa du xam-xam, gérer ko du xam-xam. Cinq mesures donc lañ leen di jox ngir mën a génn ci crise bii. Benn bi moo di amul wiiri wiiri jaar ndaari, fay leen bourse xale yi, nañu ko fay si nu mu gën a jàmpee, intégralité bi nag lañ wax. Amul 13 mois ngeen di laaj ñu teqal leen aslëf, jox leen 3 mois, li si des après ñu xool ni ñu koy gérer. Déedéet, loolu du solution bi, parce que li ne kët Li ne jonn moo koy faj, te li ne jonn nag moo di ngeen fay automatiquement ak en intégralité li nga xam ne moom mooy bourse yi. Ñu ne déetawaay, ñooñu Bougane Gueye Dany ne ngeen créer benn banque nationale de l'enseignement financée par les revenus du pétrole. Waa réew moo xam ne amul woon pétrole, amoon na pétrole, amoon na gaz, mais kenn exploité wu ko woon. Ñu doon fay bourse yi si ni mu normalé, daan dimbali néew di doole yi, waaye ñu tàmbalee exploité pétrole ak gaz, ñu bëgg a dellu ginnaaw, loolu yëpp ñu bëgg koo dagg. Loolooy paradoxe bi. Nee na wàllum pétrole bi, koppar ba say génne, ngeen taxawal si benn banque nationale de l'enseignement nga xam ne moom mooy financé, nga xam ne nag moom mooy gën a bàyyi xel njàngum xale yi. Ñu ne déetawaay, ñu ne ma ñu taxawal benn centre d'incubateur wala centre incubateur pour les étudiants afin de garantir des revenus temporaires et l'autonomie économique des jeunes. Nee na lii itam bokk na ci solution yi. Ñu ne ba tey des na de, ngeen respecter strict franchise universitaire yi, ndax nag université Sénégal la en miniature. Boo fa duggee lépp nga fa, étudiants yi xeet bépp nga fa, mais lépp nga fa. Sénégal bu ndaw la, te nag ñoom ci boppam foofu mooy seen ruq mën a kan. Université am na sécurité bu nekk ci biir, soxlawuñu beneen takk der bu jóge ca mbedd ma di leen buntu xataal ci biir. Waa Gëm Sa Bopp nee na.